Surtout ça.
Te loolu da ci am solo aussi.
Te loolu day suqali làmb ji. Tax na saison ren ji nu mu ubbeekoo géej ña ubbeekoo noonu.
Waaw, neex na honnêtement.
Waaw, neex na trop waay.
Parce que li ma ci gën a neex rek mooy que violence dégguma ko ci. Waaw, da ngay dégg gars yi bëri ba pare, kenn ku ne ñibbi sa kër, doo ci dégg violence. Man loolu daf ma cee neex quoi.
Nangook.
Loolu nag bu fekkente ne mu ngi am ci làmb ji rek, mën nañu am yaakaar ne sponsor yi daañu mën a dellu si waat.
Nangook.
Parce que violence dafay gàkkal làmb.
Nangook.
Te bu ñu waxante dëgg aussi, bari na ci làmb tey ji la muy xale tey ji boo jëlee li licencié ci ay xale ci wàllu làmb, kenn xamul nu mu toll. Te ñu si bari si ñoom daanaka dañoo am yaakaar ne làmb ji war nañ si mën a tekki.
Takku nañu.
Kon nag bu fekkente ne dafa am ay xale yoo xam dañoo mabbeeku utali làmb ji, kon làmb ji dañu ko war a encadrer ba xale yooyu la mën a gis seen bopp ci làmb ji.
Nangook.
Waaw.
Ñu gis suñu naataango Pape Sané delluwaat na këram gannaaw buñ ko tegee loxo fan yi ñu weesu, doon ko déglu, waaye nag yoon mujjee na teg ay daan ci ndoddam.
Waaw, contrôle judiciaire lañ ko def. Mais de toute façon nañ ko bàyyi, nañ ko ñibbi këram.
Mu ñibbi këram waaye.
Loolu rek sant la. Di ñaan rek wax dëgg Yàlla loolu dañ mu mujj si Pape Sané.
Amiin.
État bu Sénégal xam na ne ñun duñu seeni noonu quoi. Te war ñoo singili saa su ne ba waxtu wu ñu yëkkatee rek ñu wàll ñu ñuy teg ay diffusion de fausses nouvelles.
Fausse nouvelle, waaw, yeneen ak yeneen.
Yooyu nañ ko teg ci suuf. Te xam Walfadjri du noonu kenn. Walfadjri dafay nekk uniquement pour jëm alerte pouvoir. Boo nekkee ci nguur da ngay éviter ñu la naan lépp baax na. Ñu lay wax lépp baax na, ñooñu rendre luñu service. Te bu ñu waxante dëgg aussi, def borom kër gu ne boo nekkee ci kër di joxe dépense, di jox xale ñuy lekk ñuy naan, bu ñu feebaree faju, ku la ciy delloo njukkal tooñ na la. Parce que loolu yow sa waru gar la.
Sa wareef sa wareef la, waru gar.
Mais ki lay jàppale mooy ka nga xam ne ni gis na ci kër gi ay manquement, mu ñëw wax la, kooku moo lay jàppale.
Ne bu ma sañoon.
Parce que dina la mën a permettre la manqué ci kër nga daal di koy dabu, parce que loolu jaamu Yàlla la.
Tout à fait.
Parce que ñun ñëpp ay borom kër lañ, te borom kër gu ne bés dina ñëw Yàlla dina laaj naka nga yore woon sa njaboot.
Ngoog noonee noonee la Walf taxawee.
Asuma nag booy nekkee président de la République. Kon Walfadjri dafay nekk pour jàppale nguur yi. Xamal leen ne kat dëgg la def ngeen, waaye am na li manqué. Te ci li manqué loolu nag ci la ñuy gën a accentuer pour état bi jëm faa def dara.
Àndut ak kenn, àndut ak kenn, te loolu dafa am solo sax.
Kon bu ñu jàppee noonu quoi, ñun seen noonu.
Warta mun a ne xam na waxtu wi dab nañu, mais fu ñuy jeexalee mooy fonctionnaire yi yaa ngi ko doon tudd, yéenekaay yu bari tudd nañ ko léegi. Bari na ci ñi ne ci géew politique bi ba daanaka ak sax géew gi.
Waaw, en général fonctionnaire yi moom dañ leen mës a xam ci politique. Sénégal daanaka bu nekkee ba ñu commencé def politique ba tey, daanaka fonctionnaire yi daanaka ñoo gën a fës ci wàllu politique.
Ñooma way, ñooma way.
Parce que yaa ngi fàttaliku ñu ci mel ni ay Mamadou Dia, ay Moustapha Niasse, ay Djibo Leyti Ka, bari nañ si. Ñoo xam ne c'est des fonctionnaires, ay nit la yoo xam ne ni ñu respecté lañu, ñu dugg ci wàllu politique.
Tout à fait.
C'est que fonctionnaire yëpp may nañ leen def politique bu mu des ñett ñi.
Waaw.
Mooy les magistrats, les douaniers ak ñi nga xam ñoo nekk xaw ma cour des comptes, xaw ma je ne sais pas, bu fekkee juumuma.
Oui, inspecteur yi, impôt domaine, waaw, fa laa bëggoon a ñëw way.
Inspecteurs yi, inspecteur du inspecteur impôt domaine, mais am na inspecteur xam nga cour des comptes ak bu mujj yaakaar naa
Ñeneen way ñoo xamante ne politique waru leen.
am na fu ma ko noté woon, moo nekkoon inspecteur généraux d'État yi.
Généraux d'état way, ñooñu war ñoo laalee ci politique.
Waaw, ñooñu war ñu laale ci politique. Policiers nag gendarme yi waxaale wuñ ko moom, ñu war ñoo politique.
Waxaale wuñ ko.
Kon politique, fonctionnaire bu ne am nga droit def politique, mais il faut que ñu wax ñoom kenn ku ci ne lan mooy sa motivation pour def politique.
Def politique waay.
Parce que Abdoulaye, bu njëkkoon boo mosaan a gis ni doon def politique, c'est parce que doon nekk ci biir dëkkam. Comme yow nga nekk biir Diofior, gis ne Diofior la fa manqué dafa jéggi dayoo.
Jafe-jafe.
Te yow am nga aura, gis na ne kat peut-être boo politique jafe-jafe yi nga xam ne ni waa Diofior ñu ngi koy dund, yow di nga ko mën a saafara.
Waaw, saafara am way.
Loolu moom moo tax data ji ngay dugg ci politique. Parce que la politique, c'est l'art de développer la cité.
Tout à fait way.
C'est-à-dire que waxtu woo duggee ci politique, c'est parce que tout simplement li la tax jóg mooy fexe ba sa gox la fa nekk ci ay manquement nga def ko mu daal di kii.
Gox. Mu jur njeexital.
Mais léegi c'est dommage que Sénégal mooy dëkk boo mooy réew moo xam ne tey jii képp koo gis muy dugg ci politique, lenn moo ko animé, mooy tekki.
Waaw, bari na ci koom ga.
Képp koo gis tey jii muy dugg ci politique, par ne tey jii boo gisee ñuy politique, c'est parce que tout simplement comme nga leen ñor.
Waaw. Koom ga way way.
Léegi nag loolu bu fekkente nag dañuy dem bay def ci loolu ci politique, politique bi dañ koy biaisé, Abdoulaye. Moo tax chaque jour damay sàkku ci ñi nga xam ni ay ndaw lañ, nañu jël exemple ci ku ci mel ni Mamadou Dia.
Ja way.
Parce que man Mamadou Dia dama koy faral di suivre lu bari, dama koy faral di lire lu bari.
Ku rétroviseur la, waaw.
Parce que man en général damay bëgg di jéem a roy ci nit ñi nga xam ne ay nit ñu intègre la ñu woon.
Way.
Te Mamadou Dia kenn la ci woon ci ñoom. Kon képp koo xam ne ab fonctionnaire nga war a jóg pour politique, war nga mën a roy ci ku ci mel ni Mamadou Dia. Mais c'est dommage que Sénégal mooy dëkk boo xam ne nii waxtu woo gisee nit ki di politique rek, li tax muy politique tout simplement pour jéem a duufal poosam, et puis c'est ça ce qui est dommage. Gis nga Abdoulaye, dama ne képp koo xam ne dénk nañ la mbir,
Jërëjëf. Waaw waaw.
bu fekkente ne natt nga degré responsabilité bi la dénk, Doo tala am yaram. Mais c'est dommage que ñu Sénégal Da ngay gis nit ki ba nga koy fal mu nekk bant bale.
Sasu rëy la, sasu rëy.
Yaa ngi fàttali ko en 2011. Bari na fi tey ji ay responsable APR yoo xam ne ni bu ñu la joxoon image yi ci gannaaw, bu ñu la nee diw mooy diw mii, doo ko gëm. Mais bu ñu la falee 2 at 3 rek nga commencé duufali leex.
Est-ce que Est-ce que newul ne climat bi?
réel biir. C'est parce que tout simplement yow nattoo degré lañ la dénk. Abdoulaye, képp koo xam ni dénk nañ la mbir, Abdoulaye, surtout loo xam ne askan wee ko moom, nga ciy duufali lex di yaral biir, c'est parce que nattoo lañ la dénk.
Li ci sas wi moo ëpp li ci sag wi.
Parce que li ci sas wi moo ëpp li ci sag wi.
Ma ngoog.
Mais c'est dommage, léegi Sénégal mooy dëkk boo xam ne waxtu wu la dénkee
Sagu rek. Jërëjëf.
Si affaire baax na.
Yéeme na.
Dawal ay 4x4 dooro mën yi ba nuyu leen.
Changer numéro téléphone ak yeneen ak yeneen.
Yow, au lieu nga daw ci ginnaaw nit ñi, yow nit ñi ñooy wëlbatiku daw sa ginnaaw.
Sa ginnaaw.
Su ko defee nga nekk yaakaar na yaa ci fekk doo dara.
Allah akbar.
Fekk doo tus.
Ndombol tànk la rek, day tuxu feneen.
Ablaye, gis nga Sénégalais yi ñoo war am seen fulla.
Jërëjëf Seydina.
Man du ma la dénk sama mbir ba ndox may topp sa ginnaaw.
Warta mun a ne.
Boo xamul lu ma jar, man ma xam lu may jar.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Mais c'est dommage.
Ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu gi, am na solo. Bëggoon nañu xuus waaye nag waxtu wee ñu tënk.
Amadou Issa Kane mu ngi lay nuyu.
Amadou Issa suñu auditeur la, duñu manqué benn yoon.
Waaw, nee na yaay buuru tukulóor yi, ma ne ko Yàlla tere. Amadou Issa Kane.
Aca, xibaar yi jeex na. Xibaar gu mujj gàngoog te wér na peng. Alpulaar yi ñoom ñooy jaamu séeréer yi. Ma ngoog ñu ñaanalante, jaajëfal Amadou Issa Kane, na ko gën a lawal, ñëpp mun ci gindeeku ci xibaar gu wér pëng. Jaajëfal Bijou Thiam Daf, jaamu séeréer, Seydina Omar Ba jaamu séeréer, ñu ngi koy jaajëfal. Adama Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci kóolute gi. Ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri bu nees ki see douceur matinale ci baatu askan.